Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq ci koor gi nag. Tey ñaan ngeen baal nu, ndax wax dafa doy waar, te wax mën ngaa wax offensé nit te doo ci bàyyi xel. Ñu ngi sant Yàlla ci biñ ko fekkee daaw, Yàlla dimbali nu ban fekkewaat ko ren. Di ñaan luñ ci jaamu rek, Yàlla na ko Yàlla nangul te Yàlla jéggal suñuy rëcc rëcc. Waaye di sant Yàlla nag ci képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Dakar Buzz, rawatina Dakar Buzz social. Tàmbalee ko ci bonne volonté yi nekk fii ci réew mi di jàpp ci émission bi, ak bonne volonté yi nekk ci àll bi di jàpp ci émission bi. Di ci nuyu groupe yi nga xam ne tam ñoom fu émission bi egg tam ñoo ko fa yeggale. Di ci tàmbalee waa aide sociale nekk fee ca États-Unis, te ñoom suma rakk Mouhamed Amar nekk ca, ak ñoom Khadim Amar ak ñoom Mame Diarra Sylla, di ci liggéey liggéey bu am solo nag. Ma leen di xamal ne li ngeen jox tam Dakar Buzz social pour ñu jëm ci wàllu dimbali yi yegsi na. Kon maa ngi leen di seedal ne li ngeen jox Mame Diarra Sylla yegsi na, Fadel jot na ci, jënd leen ko ceeb ak diwlin, jox ko, fas yéene ko jox jaamu Yàlla yi. Kon aide sociale fee ci Amérique, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla yokk seen i xéewal te Yàlla barkeel leen. Di nuyu waa Amérique yëpp, di nuyu itam waa taxaw Dakar Buzz social, soxna Awa Dia jiite ko foofu ca Maroc. Di nuyu Dakar Buzz social an taxaw ñu wéré, seen Jili Njaay jiite ko. Di nuyu bonne volonté yëpp, di baalu réew mépp ak di ñaan ngeen baal nu te Yàlla defal nu koor gu nangu te defal nu tawfeex. Dakar Buzz social nag jëwaat na tey. Bu ngeen gisee ma toog fii tey, dina leen xaw a jaaxal fii ci, dina leen xaw a jaaxal. May sant Yàlla, li nu fi indi day cas bu spécial boo xam ne cas bu nu bett la, boo xam ne daal mënuñu koo sëgg, mënuñu koo xam, nu xamuñu nu koy def. Muy sunu jigéen boo xam ne dafa jaboot, am juróom benni doom. Yàlla def mu góorgóorlu doon jaay ndox, di góorgóorlu di jaay ndox, di fay luyaasam, ba Yàlla def jafe-jafe àdduna dab ko, mu amee ay boru luyaas foofu, ñu mujjee koo génne. Fii ma toog nii ci naaj bi, maa ngi moom fii lay fanaan, moom njabootam bi ci ngelaw li. Dem na ba njaboot gi sax ñi ci bëri am nañ soj, feebar, ngir plein air la, dara waru ko. Ñu ciy sàkku ndimbal nag, ngeen mëg ko dimbali, ndax Dakar Buzz social la ci yaakaar, te man yéen laa ci yaakaar. Dama koy bàyyi mu nuyoo, wax nan la tudd, présenté, wax lan lay dund ak fii di ko fekk ci kaw terrasse bi tey, nga xam ne ay fan a ngi nii mu fiy fanaan ngir ñàkk fu mu jëm ak ngelaw li ak période bi ni mu mel ak ci ay xale. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Noo tudd?
Fatou Kiné Sow laa tudd.
Fatou Kiné Sow, luy jëf sa problème lan la?
Problème mu luyaas rek laa am ak sama njaboot. Maa ngi nii, bañ ma génnee ba léegi maa ngi nii, fii laay fanaan ci kaw terrasse bi. Ñu abal ma fii, ma def fi samay bagage, di fanaan ma ak sama njaboot. Ma dajeeg seen ndaw rek moo ma jox tegtal pour ma ñëw si yéen. Waaw, boobu ba léegi ma leen di woo rek pour ngeen jàppale ma te Yàlla tax, ndax sonn naa trop ma ak sama njaboot.
An sa borom kër?
Sama borom kër moom nekku fi. Depuis boobu ba léegi daa génnoon, nekku fi. Daana def li war si njabootam, waaye depuis boobu ba léegi loxoom jotul ginnaaw. May jaay ndox di dundal sama njaboot. Boobu ba léegi jaay bi demeewul noonu ak corona bi, ma arrêté woon, am boru luyaas. Léegi nag boobu ba léegi ñu génne ma.
Fi nga dëkkoon, ñaata nga fa doon fay?
45 000 laa fa doon fay. Benn saal bu mag laa fa amoon di fay 45 000, waaw.
Ñaata bor, ñaata nga fa amee?
250 000 laa fa amoon bor luyaas.
Léegi borom kër gi, li nga doon jaay ndox ci nga doon fay luyaas bi?
Waaw, si laa doon fay luyaas, si laa doon fay luyaas, di tëpp tëppal dimbal sama njaboot ak lu ma Yàlla wërsëgalee rek ma dolli ko si yor sama njaboot. Sama beneen doom bi sax doon jàng, waaye jàngam daa arrêté ndax ñàkk kayit, ndax ñàkk moyen.
Ñaata doom nga am?
Am naa juróom benn doom.
Juróom benn doom yëpp ci yow la nekk?
Waaw, si man lañ nekkoon, waaye bi lii amee damaa dénkaane ñi si des. Léegi après ñi kenn ki rek laa yor, keneen ki daa jàngi arab. Ñaar ñi rek laa yor, keneen ki jàngi arab, waaw.
Ba xale yi sax fii ñuy fanaan ci kaw terrasse bi, plein air bi, dem na ba xale yi commencé cee jël ay feebar.
Jëlee ay feebar, di soj, seen yaram yi di tàng. Man mi seen yaay sax wéruma fan yi.
Ñaata fan ngay tëdd fii ci naaj wi, bu guddi jotee nga fanaan ci ngelaw li?
Léegi mu mat un mois de, mi ngi yàgg de.
Lan ngay wax ñi la seetaan te bëgg laa jàppale pour nga mën a am foo mën a dugal sa njaboot gi, même ab néeg la?
Naa ñu dimbali ma rek te Yàlla tax. Su ma mënee amaat sax fu ëpp saal bi ma doon fay sax, suñ ma mënee dimbali ba ma amaat fu ëpp foofu sax baax na, ma jël rek. Ñu dimbali ma rek te Yàlla tax. Li laay war a sooli si barke weeru koor. Waaw, ñu jàppale ma rek te Yàlla tax.
Massa, bàyyil jooy nga siggi ñu waxtaan. Yàlla mooy tege nattu te ki mu bëgg la koy teg. Te sant Yàlla, am na ñu bari ñoo xam ne Yàlla tane, ndax donte da ngaa ñàkk waaye woppoo, Yàlla woo wopp. Mais bàyyil jooy ñu waxtaan. Tey jii lan nga bëgg a wax, lan nga bëgg tey?
Xanaa ñu dimbali ma rek, jàppale ma. Xanaa ñu dimbali ma rek, jàppale ma te Yàlla tax. May ñu dimbalee ma fu ma dugal sama njaboot gi rek te Yàlla tax, ma jóge fii si naaj bu tàng bi ak ngelaw lii. Metti na torop. Su ndogu jotee sax, bala maa ndogu damay sonn ba bëgg a dee, damay lijjanti ba sonn pour dimbale, pour jox sama njaboot yi ñu lekk.
Jërëjëf am internet yu Dakar Buzz. Dafa metti. Fii ni ko fekk, fii lay fanaan. Ci yenn naaj bi lay yendu, bu ngoonee ci ngelaw li lay fanaan. Ma leen ciy tàllal loxo rek, yéen ñi nga xam ne yéen jaamukat Yàlla yi def lu baax. Man de Yàlla seere ne bu ma ko yoroon tey di du yendu fii. Billahi barke Seexul Xadim. Waaye yaakaar naa leen ci yéen ñi nga xam ne lu baax leen tax a jóg. Ma leen ci tàllal loxo yéen ñëpp rek, ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Juróom benni doom la am, te xale yi dafa mujj dénkaane ñaari, ñeent yi lay bànkool fii ci matelas bi, fii lay tëdd. Te fii xam nga ni ci naaj ngay yendu, fanaan ci ngelaw, mu metti lool nag. Nan ko jàppale, utal ko fu mu mën a dugg, lu néeg fayal ko luyaas bi. Ndax tey ji buñ la fayaloon luyaas bi tey, di nga mën a dellu foofu? Parce que période bi wut pour mun laa utal néeg tam nekkul lu yomb. Est-ce que buñ la fayaloon di nga mën a dellu foofu?
Foofu duma fa mën a dellu, ndax dégg naa sax lu yewaat na ki ma génne woon, lu yewaat na ay néegam. Ki ma génne woon sax dégg naa lu yewaat na ay néegam. Du ma fa mën a delluwaat moom kay, damay wëri ji feneen rek dëkk fa.
Da ngay wëri ji feneen, mais période bi est-ce que wër néeg am néeg dana yomb période bii nii?
Ah, xam naa ne du yomb moom, waaye ma wër rek. Ma ne ko ma wër rek, xanaa boo amee xaalis moom, xanaa di nga am foo dëkk xanaa, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, nanu sant Yàlla rek te jàppale ko, jéem ko may avance, ndax fii ku ne xam ne Sénégal boo fi wut néeg dañ lay laaj 3 weer avance. Nan ko jàppale rek, numéro am dina nekk ci barre écran bi. Bu dajalee lu mu mat mu daw jëli ci avance, daw yóbbu ko, ndax boo amee avance rek léegi mu am néeg. Avance ko bàyyi fi mu toog kon waaw sigil.
Ma ne ko ku ma mën a dimbali rek par weer, ma am lu may dimbali ko maak sama njaboot. Ma ne ko di ma dimbali par weer rek, ma am lu ma dimbali ko maak sama njaboot, ndax sësuma si kenn, aw ma kenn ku ma dimbali. Sësuma si kenn, aw ma kenn ku may dimbale te Yàlla tax.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu di ci xaar seen dimbale, waaye di sant Yàlla rek ci ni ñu yaakaaree ci yéen. Dakar Buzz social nag seet si na ko tey, xaar ndimbal leen ci tàllal loxo yéen ñëpp rek. Waaye maa ngi leen di waatal ni fii daal ma ko fekk, ma toog maa moom, fii lay fanaan moo xale yi, amul fu mu jëm. Te ku ne xam na ne weeru koor la nu nekk, pour moom lu mu ndogal sax jafe-jafe lay doon. Waaye Dakar Buzz social mi ngi sant Yàlla ci plateforme boobu nga xam ne yéen a ngi koy topp, diñ ci bàyyi xel. Numéro bi di 78 601 11 11, muy numéro boo xam ne neen képp kuy bàyyi xel émission bi rek, loolu fa yónnee ñun danañ permettre bu dee seeti malade mën cee jël jàppale ko ci. Moom nag du malade, waaye li ko dal daanaka moom nga la sorewul, ndax di fanaan ci kaw terrasse bi ci ngelaw li ak xale yi. Man xale yi rek laa ko ci ñeewantu. Mag sax mën naa débrouiller, mais xale yi nga xam ne ay moomu Yàlla la, xamuñu dara, ñoom ñooy sama problème. Gis nga leen nii ci naaj bi wóorul, te ku ne xam na ni xale dafa sensible. Kon nan ko jàppale ngir Yàlla, waaye nan ko jàppale ngir xale yi mën a génn ci situation yi ba am fu mu dugal xale yi. Maa ngi koy dagaan yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Dakar Buzz social. Dakar Buzz social nag dina ko jàppale 6 7000, dimbalee ko ko mu mën cee ndogu tey, garder ko le temps que vidéo bi dugg pour ngeen gën cee mën a jàpp. Ñun Dakar Buzz social dañ ko jàppale 7000 mu mën cee ndogu, jëndal ci garab yi nga xale yi nga xam ne gën a na soj ay garab. Nga xale yi ñaar ñi ma fekk fi doonoo soj, yóbbu nañ leen ci suuf. Kon nañ ko ci jox mu jënd ci ordonnance bi, di des mu ndogu ci. Waaye tàllal naa leen ci loxo yéen ñëpp, kon ma jox ko 7000 yi. Seydou, Dakar Buzz social jàppale na ko 7000 di 35 000 ngir mu mën cee jënd ordonnance yi xale yi nga xam ne danoo soj, ba pare utal leen ci lu nu ndogoo. Comme weer bi weeru bokk la, weeru partage la, ñu mën cee dawal loolu. Tey ñaan mu barkeel. Tey jii yaa ngi ci kaw terrasse bi jaaxle di fi tëdd ay fan. Dakar Buzz social di la seet si, di la ñaanal ndimbal, waaye jàppale la 7000 pour nga mën cee ndogu, mën cee jëndal garab yi xale yi ay garab. Lan la def ci yow?
Def si man mbégte rek, kontaante, jëmee ma kaw rek.
Ndax lii ku ne ma woon tey ji dinaa ko am sax, ma ni la déedéet. Waaw, di leen gërëm, di leen sant rek. Dakar Buzz moom sa kaw sa kanam rek si lu baax. Dakar Buzz sa kaw sa kanam rek si lu baax. Waaw, ndax seen ndaw si ma booleeg yéen moom maa ngi koy gërëm di ko sant, ndax waaw moom ma wax seeni mbir boobu ba léegi mu boole ma ak ñoom. Waxul ma bàyyi leen benn yoon, chaque jour rek muy wax ma leen di woo, waxul ma bàyyi leen benn yoon. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Waaw, ñu mën a jàppale jaboot ngeen, loolu moom dégg naa ko. Waaw, te ki ma booleeg yéen loolu liiwu ko dëgg la wax ku wér peng. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di leen sant yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey bi yàlla na jëm ca kanam.
Sa bagage yi moo nekk nii ci ginnaaw.
Waaw, moo nekk noonu ci ginnaaw, moo nekk noonu ci ginnaaw noonu, waaw.
Jërëjëf am internet yu Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Nan ko jàppale di gërëm aji nag, aji yaayu Aline Badara, bu nu jotee ci kaa bi yow la. Ñu ngi ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàppale la, Yàlla sutural la. Waaye di gërëm tam ki ko fat fii ci kaw terrasse bi, doon tàmmul fa mu ko dugal sax, fii la am dugal na ko fi ndax am na ñu mu tane. Kon di wax ngeen gaaw dimbaliñ ko xale yi mën a génn ci situation bi, ndax fii du palaasu xale, du palaasu mag sax, waxuma xale. Nanu ko jàppale, nanu ko dimbali. Fii nag booy wut néegu luyaas ñetti avance lan lay laaj. Dakar ba jox na ko 7000, xeebu nu dara, lu ci waaye tàbbal rek mu dajale ko da wuti nekk génn ci xale yi fii mu nekk. Waaye di gën a gërëmaat ñi nga xam ne ñooy jàppale émission bi, tàmbalee ko ci waxoon naa ko sànq waa aide sociale nekk ci Amérique, muy ñoom Mame Diar Sylla ak Mouhamed Amar ak Khadim. Di leen xamal ni li ngeen jox Mame Diar yegg si na ci Dakar Buzz social, jël nañ xéewal gi jënd ko ceeb ak diwlin, fas yéene ko jox jaami Yàlla yi. Di gërëm tam soxna Oumou Diallo depuis États-Unis, moom it jël xéewal gu bari yóbbante ko Dakar Buzz pour loolu. Di leen wax ni ñëw leen nu bokk liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, lu ngeen nu ci jox rek ñu joxaat ko jaamu Yàlla yi. Fas yéene noonu diirub koor gépp, saa bu nu xëyee jël ceeb, diwlin, suukar ak meew ak ya cay ànd jox ko jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ko yittewoo. Tey ñaan Yàlla yokk seen xéewal te barkeel leen. Di gërëm Salimata Ndiaye depuis Belgique, madame Sakho, maa ngi ñaan Yàlla yokk say taxawaay te dëgëral la. Waaye di jaal ki nga xam ne mooy Anta Sey, sa doom ji génn àdduna, Yàlla na Yàlla def mu xippi àjjana, Yàlla na la dëddoog jàmm. Di nuyu Omar, di ko jaal Yaasin, di nuyu réew mépp, di nuyu Matar depuis Toulouse, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm te xéewal. Di nuyu ki nga xam ne mooy Malick, di ñaan daal Yàlla defal leen jàmm ak xéewal. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, ci cadre bi Seydou laa ci àndal. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Numéro am nag moo nekk nii, ku ko ci bëgg a jàppale rek après xam naa dinaa ko def ci baat écran bi, bu ngeen ko wootee dañ ko jàppale pour mën koo jot. Waaye wéy leen di abonné ci Dakar Buzz te xam ne lu baax li xew ci réew mi yëpp dina leen ko indil. Te ngeen jàpp ci social bi nga xam ne moom la Dakar Buzz bëgg a liggéey ci koor gi. Nit ñaa ngi yónnee seen i xéewal, Yàlla na ko Yàlla barkeel, ndax lu ci waay jox ñu joxaat ko jaamu Yàlla yi. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla Yàlla génne la ci situation yi, Yàlla barkeel la. Nga ñaanal waa Dakar Buzz.
Amiin. Dakar Buzz maa ngi leen di ñaanal seen liggéey bi yàlla na jëm ca kanam ca kanam. Li ñuy seen liggéey bi yàlla na leen ko Yàlla defal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp, defal leen sutura ak teraanga, yokk seen liggéey bi, Yàlla jëmale ko ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Waaw.
Amiin. Bébé, añ nga? Añ nga? Añe ko? Sa yaay dina la jënd looy añee? Loo bëgg añee? Nu mu tudd? Souleymane, ah?
Souleymane.
Souleymane Sy.